Internet luttetv.com. Comme ni ngeen ko xamee rek, Doomu Dangu lañ jàkkaarloo nii, mu war a bëre 29 juillet bii nii ci digganteem la ak Ñaq Jariñu nag, mu nekk finalu TFP. Ginnaaw bi mu bëree trois combats wala boog deux combats, beneen combat bi yàqu, ñu ñëw laaj ko fan la toll ci waajtaayam digganteem ak Ñaq Jariñu. Doomu Dangu, maa ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si sangu-sang yi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax, di sant suma waajur bu jigéen, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal suma waajur bu góor fi mu nekk gënal ko fii, di ko ñaanal bépp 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 ku laaxu rek, ñu ngi la koy ñaanal.
Balaa ma ñu fi Ñaq Jariñu, damay areeraat ci combat yi. Nga dugg ci tournoi, waroon bëri trois combats, Yàlla def nga bëri deux combats yi, benn bi nga ñàkk ko, benn bi nga gañe ko. Mais bi nga gañe ci lay ñëw, muy sa combat ak Sokh. Combat boobu man ñi bëri ñoo foog ne mooy combat bi gën a jafe ci sa poule, mais mu ñëw gën a yomb ci sa poule. Est-ce que xaaroon nga combat boobu yomb?
Non, combat boobu yombul de. Combat boobu, est-ce que gënul metti si tournoi bi sax?
Yàgg na, mais dóor mu daanu bi, est-ce que nit ñi xalaatoon, yow xalaatoon nga ko?
Non, bettu ma nag. Man moom su may dem di bëri ji, lépp laay yóbbu, moo tax lu fa am du ma bett.
Sa combat ak Sokh moom, li nga doon wane mooy gëmoo, mosoo gëm ne Sokh mën na laa daan.
Combat ba nag, wax dëgg Yàlla, nit ñi ñoo doon ko coow rek, parce que ay ñaari mbër yu am tur lañ. Sokh boroom tur la, man tamit Yàlla def na boroom tur la. Man xamoon naa ne combat bi mooy gën a yomb si man si tournoi bi. Man xamoon naa loolu.
Da nga xamoon ay point faible am wala?
Waaw, non, dama doon gis combat yi mu doon bëre, dama ko yàgg a wax kii suñ bëree manuma daan.
Dafa mënul bëre wala dafa mënul xeex?
Non, mën na bëre, mën na xeex, mais manière bu muy bëree ak état yu muy indi esat, man xamoon naa ne du ma daan nag, wax dëgg Yàlla.
Kon poids am day bari daal su ma la déggee.
Non, xam nga làmb moom dafa doy waar si man, dafa xaw a yeex quoi, dafa xaw a yeex par rapport ak nu man boog boo yeexee doo ma goo ma ne man nga maa daan. Te moom c'est-à-dire dafa ñemee lu metti, te man boo ñemee lu metti rek, ah, góoma yaakaar ne di ma daan ci làmb.
Nga war a bëre le 29 juillet bii nii, final TFP la, sa diggante ak Ñaq Jariñu. Kooku moom ñeme na lu métti xanaa.
Ñax, waaw, combat la. Xam nga tournoi moom yombul, parce que boo xoolee depuis heure bi daaw ñoo ngi entraîné presque un an, noppal ko, ñu def ñu dara, suñu yaram rek day sonn quoi, yombul quoi. Te ñu doonoon huit aussi, Yàlla bàyyi si aussi ñeent, du dañ ci gën a jàmbaar wala dara moo tax. Donc Ñax bu bokkee si quatre ñi nga xam ne ñoo si des, te man ma bokk si, war naa ko sédd cër bu baax a baax a baax. Waaw, te xam ne combat la aussi.
Combat la, mais dafa ñeme lu métti di Ñaq.
Man combat bu metti laa bëgg. Combat bu metti laa bëgg, wax dëgg Yàlla. Bëgguma combat boo xam ne dañ naan accam, mais bëgg bëree combat yu metti, billaay.
Yaa ngi dégg accam wala déggoo accam ci combat bi?
Combat bi, non, dégguma si accam de, dégguma si accam quoi. Xëy na nag am na bëri yoo xam ne neexuñoo bëreel, mooy ngay bëre nit ñi ne diw moo man, du neex quoi, du neex. Mais fi moom koo fi jël avance am, combat la.
Kon yow su ma la déggee mooy dañ lay wax ni yow yaa man Ñaq Jariñu.
Non, du dañ ma koy wax loolu, àdduna ñoo ko wax. Te li ñu wane sax, li ñu wane duñ benn quoi aussi, duñ benn. Mais nag comme li ma la ko wax rek, bu ma jëlee sa avance sax si jour combat, si jour làmb ji combat la, parce que day dem ànd ak ay mbokkam wàcc, man ma dem ànd ak samay mbokk wàcc. Di ñaan Yàlla may ñu ndam rek.
Dañoo gis ni combat am ak Ñaq, combat am ak Général, ñëpp dañu waxoon Général daf koy daan, mu ñëw def exploit.
Man du ma Général, Général aussi du man.
Est-ce que xam nga ne Ñaq Jariñu kenn du ñëw pour duma ko?
Non, ñëw ma pour duma ko, man damay ñëw pour bëri si, incha Allah.
Mais sa combat dañuy gis ne du ñàkk xeex, force da ngay xeex.
Pourtant bëri naa ay combat yu ma xeexul de, bëri naa mbër yu bëri xeexuma ak ñoom. C'est-à-dire des fois li mu laaj, xam nga aussi bëri dóor lañu wax. Donc man su may dem damay yóbbu ñaar yëpp. Man naa dem tamit le 29, bu laajee xeex ma xeex, bu laajee bëre aussi ma bëre.
Nga war a bëre ak Ñaq Jariñu, muy mbër bu gaaw. Ñu gis ne dafa mel da nga yokk poids par rapport ak sa combat bi passé.
Non, yokku ma poids de, yokku ma poids. Man sama poids normal moo nekk nii quoi. Xam nga combat bu nekk aussi ak li mu laaj. Waaw, combat bi gars yi li leen ma teg quoi, ñu ne ma lii la laaj, yóbbul lii rek. Te man lu ma yóbbu rek day dal suma xel. Mais yokku ma poids de, man ëpp naa nii fuuf.
Mais xam nga ne bëre ak Ñaq Jariñu laaj na vitesse.
Man da nature yeexu ma de.
Ñaq tamit yeexul de, Ñaq daraam yeexul, feccam yeexul, bërëm yeexul, xeexam yeexul.
Mais man xoolal samay combat yi may bëri yëpp, man li ma bëgg a def moom laay def. Xoolal combat yi may bëri yëpp, même bu may daanu sax, li ma bëgg a def moom laay def. C'est-à-dire dama am habitude diriger sumay combat.
Kon yow ak Ñaq yaay diriger.
Loolu mu nekk ak mu naqari ka, loolu du moom de, du ñax de. Man képp ku ma mënti dajal, li ma bëgg a def laay def.
Mais Ñaq tamit day ñëw de, Doomu Dangu.
Day ñëw, kon bàyyi ma xaar ka. Bu dee day ñëw moom, bu ma leeree ne day ñëw moom, dinaa ko xaar.
Comme yow da ngaa tàmm di dem, est-ce que boo xaaree du la andil problème?
Non, dinaa xaar li ma war a xaar, dem tamit li ma war a dem.
Su ma laajee point fort ñàkk jariñ, lan nga may wax?
Ñax, est-ce que tële na dara si làmb? Gisuma mu tële dara de, parce que doo ma ko gis ndax day xeex, day songu, day lépp lay def, day bëre tànk. Gisuma ko lu mu tële quoi.
Lan la gën a mane?
Ñax, ah, làmb moom, xam nga boo tëlewul dara rek mën nga lépp, waaw. Waaw, mën na lépp. Ni ma koy gisee muy bëre, mbër moo xam ne fu nekk mën na fa génne.
Lim man yow ak moom kon moo ko dàq.
Waaw, dañu xool rek, am na lu mu mane, man lan laa mane?
Ah, man kay xaw ma, làmb daal bëre la ak xeex.
Waaw, bëre la ak xeex. Ah, man dinaa bëre, dinaa xeex, dinaa indi doole tamit.
Yaakaaroo mu andi doole bopp sa doole?
Ñax, non, man yooyu def ma dara. Wax dëgg yàlla, mu indi lu ma ëpp wala ma indi lu ko ëpp moom, man yooyu dérangé wu ma. Yooyu moom dérangé wu ma quoi.
Seetlu nañ tamit bëre ak poids lourd comme yow, ku tolloo ak yow poids moom nga gën a mën a bëreel ak koo xamante ne yaa ko ëpp.
Man waaw, des fois loolu day am. Loolu day am. Man ñi ma bëreel te ëpp leen daan leen bari na de. Bari na ay Nandi Fall, ay Marley, bari na genre googu quoi. Man sama jógul ñi ma bëreel, est-ce que du Tyson 2 ak Sokh rek ñoo ma si gën a diis? Ñi ses ñëpp ñooy tolloo wala ma ëpp leen rek.
Nga daan wala nga daanu, fan la la mën a yóbbu?
Ma daan wala ma daanu du tere ma des si làmb, mais dañu ñaan yàlla may ñu ndam.
Mais tamit am na fu mu la mën a yóbbu, bu ci nekk am na fu mu la mën a yóbbu.
Bu si nekk.
Am na fu mu la mën a yóbbu.
Waaw, man moom aw ma habitude, c'est-à-dire di dem si xare di si am ay xel ñaar. Man toujours damay optimiste, mooy suma objectif lii la te damay dem ma jëli ko. Man loolu laay def quoi.
Soo gisee ma laaj la loolu, dama jàpp ni heure bi waroon na fekk nga dépassé fii nii, waroo woon a bëri ak ñii. Léegi kon li la war yow mooy daan, tey adversaire bi tamit bëgg-bëggam mooy daan la.
Waaw, boo xoolee bi may dugg si kalaaf bi du sama coobare quoi, parce que bi may dugg si kalaaf bi, boo xoolee maa ngi jógee si ñaari victoire laa jóge. Maa ngi daan Nandi Fall, daan Naaru Sogaas. Mais xam nga làmb ji boo bëriwul aussi dañ lay fàtte, te boobu aussi année blanche na moo xam ne aussi xoolal ren ñaata mbër année blanche samay morom, boo limee du jeex quoi. Te leer na ma ni ñu si bëri des fois dañuy wax waxtaan ni dañ naan man bu ñu yëgoon dugg si kalaaf, parce que may nañu aussi ñun lu bari. Waaw, dina tax aussi kenn du la fàtte. Waaw, te làmb ji ku fi bëriwul dañ lay fàtte waaw.
Léegi beneen final bi dama bëgg nga jàngatal ma ko, kii mu nekk diggante Ramdan ak Pambaay, combat boobu noo ko gisee?
Non, combat la comme li ma la wax rek, xam nga ñu doonoon huit, ñu ñëw ba des quatre, ñaan yi ñoo jël pee, ñaan yi ñoo jël deux. Donc ku si am adversaire rek xaw ko xeeb rek mën na laa indil lu la metti daal.
Parce que combat boobu dafa xaw a nuroo ak sa combat, différence de poids bi am sa diggante ak ñaq jariñu moo am ci diggante Pambaay ak Ramdan. Pambaay lan la war a bëri ak Ramdan?
Non, c'est que gars yi aussi bu ñu joxaale poids aussi ak doole, mën nañ leen ëpp poids te ëpp ñu leen doole aussi. Loolu du dara ci làmb si sama gis-gis bokk. Combat la boo xam ne combat ku si nekk aussi am na la lu la arrangé, parce que quoi qu'on dise, Ramdan neen indiw ko fii, Pambaay tamit neen indiw ko fii. Donc ku si nekk na jox sa morom cër rek. Ñu ñëw aussi indi ay état yoo xam ne bu ñu bëree final fête la, bu ñu bëree àdduna yëpp kontaan, parce que promoteur bi aussi loolu rek lañ ko desel quoi. Waaw, bëree combat yu neex te metti, ñi war a daan daan, ñi war a muñ muñ.
Mu mel ni final la tamit, war nañu xaar mobilisation bu ëpp bu ngeen doon def.
Waaw, surtout loolu, parce que le 29 journée bu spéciale la, parce que si man bokk su ma juumal suñu arène nationale ubbi na déwén, su ma juumul foofu la ñu war a dem bëri ji, te foofu aussi mbooloo moo fay dem. Donc man li may ñaaxee sumay supporter ak dëkku lébu yëpp rek mooy na ñëpp ñëw le 29 supporter seen doom, doomu lébu bi, ñu def Iba Mar noo xam ne déwén ñun ñëpp sañu xel day dem ci arène nationale, waaw.
Looy tàggatoo?
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, parce que yombul. Su ma juumul si durant tournoi bi bii mooy doon interview bu mujjee, te durant tournoi boo xam ne at la durée wala lu ko teg, ay nit aussi accompagner la. Premièrement mooy ñi nga xam ne moo ñoo ñuy tàggat, foofu laay njëkk a jëm, suñu entraîneur, ñi nga xam ne ñoo yor écurie avant tout, mooy ndaanaan Baye Ma Ndiaye, ki ñu yor salle Bolo, boxeur Ndiol, physique Taban Dieng, ak suñu benn entraîneur boo xam ne du ma ko fàtte tamit, mooy Abdou Aziz Malick. Xam nga di ko ñaanal mu génn ak jàmm daal. Ñooñu la ñuy njëkk a gërëm. Bu ñu weesoo foofu tamit di ñaanal ñi nga xam ne ñoo doon ñu jàppale financièrement, Ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy jàppale financièrement tey jii, ku si mel ni tey jii Mame Boukari, Ousmane Ndiaye, xam nga, Badara Mama Yacine, Souleymane Ndoye ak Pam Maas, Ada Góor, Mbay Ñang, suma staff di si njiital, xam nga, bu ma ne Baye Modou Diagne Ciss, Mama Seck, Moussa Mbaye, suma jigéen Ayta Diagne, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, di xam ne di ko wax ne combat bi aussi moom soxla na ko, wax na ma loolu te moom laa koy bëreel incha Allah. Suñu écrit maa ngi sant ñëpp, di sant aussi benn groupe WhatsApp Dangu Family boo xam ne depuis tournoi bi aussi ñoo ma si accompagner. Au passage di ko nuyoo, jël nuyoo bi di ko teg si loxo président bi mooy Mansour Gueye Sora. Waaw, ñu ngi koy siyaar, di nuyu suma ñi nga xam ne accompagner nañ ma durant tournoi bi yëpp, di béggee aussi koo xam ne suma xarit la, suma lépp la, suma genn wàll la, muy Maam Ñaaw. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Waaw, di la wax ne jàppal rek, Yàlla baax na. Di aussi di gërëm ñi nga xam ne ñoo jàpp si combat bii, combat bu incha Allah, ku si mel ni Pape Sow, di si oo aussi Paka Boy à travers Jazz, ñu ngi koy oo mu ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax. Li may wax ni da bëgg nga génneel ma ko, parce que ñooñu ñoo siy jàpp ñu indi stade loo xam ne tey jii lu ñëpp di lu promoteur bi di kontaan la, parce que aussi promoteur bi loolu rek la dese ak ñun. Di gërëm aussi képp koo xam ne xëy na mënuñu lim ñëpp, di gërëm képp koo xam ne mas nga ñu jàppale, képp koo xam ne mas nga ñu jàppale. Waa bitim réew, sama gars yi nekk Italie, Pata Ndiaye, Upa Ahmed Dial, xam nga, Adama Sa As kii, Jibril Sarr As, xam nga, ak suma chauffeur bi nga xam ne fu ma dem moom mooy yóbbu, Amadou, suma boy Ndiol Diagne, Ahmed Gueye Wës, xam nga, maa ngi sant ñëpp, xam nga, suma fils Càmbu, xam nga, maa ngi sant dëkku lébu yëpp ak ñi nga xam ne ñoo mooy tëggal aussi, suma gars yi ñoom Abdou Aziz, xam nga. Waaw, di sant àdduna, di sant aussi suma yaay bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal aussi suma rakk yi nga xam ne dañuy bëre si le 29, parce que ñun dañ ci am 3 combats ak man muy 4. Di ñaanal Mbalka, Yàlla may ko ndam, di ñaanal Aydara, Yàlla may ko ndam, di ñaanal étudiant, Yàlla may ko ndam, di ñaanal aussi suma boobu, Yàlla may ñu ndam. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp ñëpp ñëpp, di oo waa Tëngéej yëpp aussi ñu ñëw jàpp ci combat bi, parce que lu ñu soxla la. Di gërëm aussi mbëru Tëngéej yëpp. Waaw, li ko dalee si ama neex, doomu Jalaaw, Ibu Ndafa, Tëngéej bàyyiwuma kenn, John Sina, xam nga, Mama yaa suma doom nday, bàyyi ñu kenn, Tëngéej ñëpp, ku ñu limul rek dañ la fàtte. Mais maa ngi sant àdduna ñëpp, di oo aussi àdduna yëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi. Omar Faye Rijal, Iba Ciss, maa ngi lay béggee, Pisco Dergi gàddu, xam nga, Njool Jaañ, àdduna daal maa ngi gërëm ñëpp ñëpp, di sant ñëpp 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 ñëpp. Waaw, di jox gars yi rendez-vous le 29 incha Allah, di ñaan suñu borom suturaal ñu, may ñu ndam lu rëy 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 si kaw ñaxa jariñ. Ju big up suma benn frère Yas, maa lay béggee lu bari gayen, ak waa Maroc ñëpp maa ngi leen di béggee. Jaajëf waay.